Asalaamaaleykum askan bi, asalaamaaleykum internaute Dak Médina, asalaamaaleykum waa Médina. Yéen ñi nga xam ne da ngeen ñu safoo di ñu suivre un peu partout à travers le monde. Bu ngeen gisee fi ma taxaw tey, penc Santhiaba la. Mu nekk loo xam ne dafa am taarix ci histoire lébu. Mu nekk penc bi nga xam ne pratiquement bu am importance. Su ngeen xoolee sama ginnaaw, di ngeen gis ne ay nag ngeen fi gis. Donc prétexte bi sunu tax bu tax ñu ñëw fi tey mooy dañu nekk ci situation bi nga xam ne presque dañu jëm ci Tamxarit. Pratiquement nous sommes à la veille. Fii nag ñu cosaanoo wu di am ay nag nga xam ne dañ leen di bu ñu leen lewetalee, dañ leen di séddale un peu ñi nga xam ne ñoo cosaanoo fii. Pas que ñu fi cosaanoo kese d'ailleurs, mais dañ fi ñi fi dëkk pratiquement lañ koy jox. Léegi xàmmewul ku dëkk ku fi dëkkul. Mu nekk tradition bu rafet, mu nekk quelque chose boo xam ne dafay souder les relations sociales yi nga xam ne ñi fi dëkk la. Dañ dem ci jaraaf bi, ñu waxtaan ak moom, mu wax ñu un peu lu waral cosaan bi. Dinañ laajte aussi ñi nga xam ne ay responsable la ñu.
Asalaamaaleykum, man la Amadou Gueye, représentant ndey ji réew, nekk conservateur pencum Santhiaba. Waaw, ah, kooku moom jarul laajte. Tamxarit bi moo tax ñoo indi fi nag yi pour bokk ko ak waa penc mi ak ñëpp ñu dëkk ci penc mi. Penc mi nag moom dafa mës chaque année jënd ay nagam, am ko am sa doole nag ñëw may ñu, ñu jël. Waaye fi mu ne nii, ñun dañuy jënd suñu nag teg pour suñu waa penc. Am nag ay bonne volonté yoo xam ne ñu indi leen may ñu ay nag. Voilà, bu ñu may tam ñu ñëw boole ko ak suñu nag, def ko ay nar, jaayee ko. Bon, léegi tamit nar yi 1 kilo 500 lay doon, ñu jaayee ko à 2500 francs. Bon, nar bu nekk 2500 francs lay jar, di peser 1 kilo 500. Ku ñëw it ngay lébu, tukulóor, Pël Fuuta, ku ñëw ñu jaay la. Social la daal, ñëpp ñu bokk ci quartier bi daal dañ leen koy jaay, baaxantal la nag. Kooku moom c'est social et c'est lébu. Waaw, c'est lébu et c'est social. Waaw, bu ñu jëndee ay, ku xool nag yi xam ni cher na lool. Ku xool kilo yàpp marché ba presque 4000 francs lay jar, ñu ngi jaay la 1 kilo 500 à 2500 francs. Vraiment social la. Kon boog ñu utuñu ci dara. Ñaan na leen Yàlla ñu fekk ay déwén yu bari bari bari, te ñëpp ñëw barkeelu ci. Du kenn la ñu jaay, mais ñëpp la ñu jaay. Ku njëkk ñëw barkeelu ci, parce que njëriñ a ngi ci, ñaan a ngi ci. Ñu ñaan ñëpp fekk ko ay déwén yu bari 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 bari. Asalaam.
Waaw, naa bi li waral mooy dañ fi fekk suñu maam di ko def, parce que booba jamono mag ñi Dakar tollu woon nii, ah, nit ñu bare ñoon nii, waaye nag dañu fekk daal ñu jënd ay nag di ko partagé. Loolu daal laa ci xam. Waaw, man ñi xam bi fi nekkee ñoom dañ ko daan def ay nar, mais ñi nga xam ne ñoo ñu mag, ñun suñu génération bi nga xam ne moo ñu mag, ñoom bi ñëwee dañ si indi ay coppite, c'est-à-dire ut ay ticket di ko jaay, dañ ko moderniser en quelque sorte quoi. Voilà, ut ay ticket yoo xam dañ koy jaay comme ça, def ko ay saam, ay mesurer ko daal, ku ñëw yor sa ticket, boo ñëwee rek jox la nga dem. Waaw, mais xam nga de toute façon ñun fi mu nekk léegi mëntuñoo contrôler qui est lébu, qui n'est pas lébu. Ku ñëw daal ñëw indi sa ticket jaay, jël sa ticket, boo ñëwee jox la. Waaw, parce que daal ah, li ñu mag ñi doon ñaan mooy ki ñu fi fekk si daal, Yàlla na Yàlla fekk teraanga fekk ba ñu mën fee fekk teraanga, ba ñu fàtte fi ñu jóge woon. Loolu moo tax it ñun ñu boot ñëpp, ànd boot ñëpp, ku ñëw ñu jox la, yaatal. Loolu daal laa si xam. Waaw, ah, xanaa Yàlla dimbali ñu rek ba nañ ko daan defee, ñu def ko si jàmm ak salaam. Loolu daal laa si mën a wax. Jàmm ak salaam daal moo si am. Te it mbas mi nga xam ne mu ko si réew mi, Yàlla ko fi Yàlla jële. Amin, amin. Loolu rek la, loolu daal laay terminé.
Ñu nekk fii sama ginnaaw, bu ngeen gisee fii penc bi cëriñ la. Mu nekk penc bu am cosaan aussi, parce que penc yi li ñuy wax penc Médina dafa am six penc. Ñu waxtaanee un peu tamit historique gu Tamxarit ci biir penc bi.
Man mi wax ak yéen may Alaaji Ousseynou Ndoye, nekk si biralu Cëriñ, nekk notable si penc mi, toog ak suma jigéen ñu koy wax Mame Ndiaye Diallo Laay, nekk doomu penc bi, nekk conseiller municipal à la commune de la Médina. Maa bugg a wax ak yéen lan mooy ilu Tamxarit. Xam nga cosaanu nag yi yàgg na, cosaanu nag yi yàgg na, parce que forme Dimbalante la si mag ñu jublu woon, parce que fête yu mel nii, fête religieuse yu mel nii bu daan am, daan nañu xool suñu mbokku jaaykat yi, dañ daan daawuñu yombalal mbir mi nit ñi mën si jot. Am na ñu ko mënoon, am na ñoo xam ne mënuñu ko woon. Si la mag ñu jógoon nag dugal si seen loxo ne kon nag penc mu nekk ak lu mu am nañ ci dugal seen loxo, yombalal ko nit ñi. Yombalal ko nit ñi mooy penc bi am nañu ay ressources. Ressources yooyu nag dañ ci subventionné quelques sommes pour mu mën a yomb. Bu leen ko marché doon jaayee 3000 francs wala 4000 francs, penc mi 2500 ba léegi mooy wéy, moom lañ koy jaayee. Am nañ sax ñuy def moins de ça, parce que yooyu nag ci keesu penc bi la ñuy koy dugal, parce que daaw ñu ci wut bénéfice, penc mi moo ko daan jël en charge. Idéal bi sax moo doon maye ko, mais maye ko dafa daan indi bousculade. Moo tax ñu ne le minimum possible nañ ko jaayee, ñëpp mën ci am jot. Loolu mooy historique bi. En général, comme nga wax, en général penc yi ñoo ko daan jënd lépp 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 lépp. Boobu nag kii bi demagul nii, yëpp penc bi ñoo ko daan financé, parce que penc yi am nañu ressource boobu, ñoom ñoo ko daan financé si dugal si seen xaalis. Léegi nag nit fête religieuse la, ku jóg ne la dama lay may nag, mënoo ko gàntu. Waaw, parce que gars yi ku nekk ak fa ngay seete Yàlla. Ba lu koy firnde sax, ñaari nag ñi nga gis ñu taxaw fii, bële Macky Sall moo ko fi indi démb, jaare ko ci grand seigneur de Dakar Abdoulaye Diop Makhtar. Bii nekk sama ginnaaw, Cheikh Ba moo ko fi joxe. Te li tax ma toog fii, wóor na ma ne balaay ngoon am na, parce que maa ngi am écho, am na yoo xam ne war na mën a ñëw. Ñooñu dañ ko def en tant que doomu jullit, ak leneen ñu ci jënd itam en tant que jullit lañ ko defee. Moo tax penc boo dem ak lu foo penc bu jënd jënd, da ngay gis benn wala ñaar yoo xam ne nit ñi ñoo ko joxe. Mais penc yi amoon nañu ñu ko financé yoo xam ne xaalis kenn du si dem.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waa Dak Médina, di nuyu ñëpp. Waa man maa ngi tudd Mame Ndiaye Diallo, nekk conseillère municipal fii ci mairie Médina bi, en même temps nekk bàjjenu gox, di doomu pencum Cëriñ. Di nuyu sama càmmiñ Ousseynou Ndoye si li mu waxee ci partage wu nag yi ak li waral nag yi, parce que loolu yëpp dañu nekk pencu cosaan. Cëriñ pencu cosaan la, pencu diine la, pencu ñaanukaay la. Man depuis bi ma xàmmee ba tey, damay gis at mu jot dañuy wàccee ay nagu tamxarit ci penc mi. Nag yi am na yoo xam ne penc mi ñooy jënd. Autant am na yoo xam ne ay bonne volonté lañ, yoo xam ne si penc mi lañ dëkkoon, juddoo fi, yaroo fi, màgg fi, Yàlla defal leen teraanga, ñu dellu si waat teraanga boobu ci penc mi. Cëriñ yàgg nañu dimbali ay nag lu bokk la li ñuy jënd. Sunu kees dafa mas di jënd si li ma xam. Am na au temps ñoom, am na ku ñuy wax Habib Fall, day jënd dimbali. Am na ku ñuy wax Momar Lay, day jëmma dina dimbali. Yeneen autorité pa yu mag yi, kilifa yi fi nekkoon yëpp, ñoom dañ daan dimbali nag. Adja Aram Diène waa sanca bala, waaye loxo ma ngi Cëriñ, ndax yaayam Cëriñ la dëkk. At mu jot pa Ahmed Diène, ñoom ñëpp dañ daan ñëw participer, indi seen nag ci penc mi. Ay ñoom pa Jibi Sarr ñëpp, ba Yàlla def tey ñuy dox ba maire yeex, yeneen directeur de société yeex, ñoom ministre, ñoom Maïmouna Ndoye Seck, ku nekk daan si dugal sa loxo, ak ñoom Seydou. Kon defe naa lii lu yàgg la loo xam ne fekk nañ ko ci penc mi, muy aada di cosaan si penc mi. Soo gisee wàllu séddale bi, partage bi, mën nañ ne dañ ko mënul a bañ a may wax may rek, waaye mën naa ne presque may la, parce que bu dañuy gën a yéegal rek, ndax nar jar na fi 300, ñaar jar na fi 400, ba tey 500. Même marché boo demoon jënd kilo yàpp à 3500 francs, ñun penc bi du mas a yéeg, du was a passé 500, parce que dañ ñaan la, naru tam xarit ñaan la, cosaan la, aada la. Ndax boo gisee da ngay gis ñoo xam ne si Cëriñ lañ cosaanoo, mais ñu ngi ci yeneen cité yi, ñu ngi si beneen cité, si cité yi dëkk fa, mais bu tam xarit jotee ñoom ñëpp dañuy ñëw jënd si fii Ndar, ndax ñaan moo ci nekk, ñaan moo ci nekk. Ñaan bi fi mag yi nekk bàyyi woon ba léegi, loolu moo nekk ci tamxarit bi. Ñoom ñëpp mën naa ne bu ñu jaayee, bu ñu taggee 200 tickets, mën naa ne 100 yi ñi cosaanoo Cëriñ te dëkkatuñ fi ñooy yónnee jënd ka. Ba daaw rayuñu ndax Covid bi, am ñoo xam ne ñu méttirlu ko lool. Ren aussi la même chose. Ñuy ñaan Yàlla tamit lii fi Yàlla teg, Yàlla teggil ñu ko jàmm salaam, ba ambiance bi mën a dellu si waat.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, tawféex. Yàlla feebar bi fi nekk, yal na ko Yàlla teggil bépp jullit ak ku dul jullit. Yal nañu Yàlla musal ci seytaane, làmmañ, musiba ak balaa.
Je me présente, man la Mandoye Ndongo, dëkk Cëriñ, dëkk Ndoyeen boole si. Ki ma feggool mooy monsieur le maire, ñu koy wax To Sané. Ñëpp xam nañ ko, mu bokk si notable Cëriñ yi, bokk tamit si Ndakaaru, Serigne Ndakaaru. Waaw, kii Abdou Paye la tudd. Lépp lu ñuy def Cëriñ, wax dëgg Yàlla, kenn mënu ko si. Bokk si responsabilité jumaa ji te Ndakaaru nommé ko. Mu waxu yamul foofu, dëj bu am moom la ñuy woo. Non seulement waxuma dina toppatoo corbillard, non seulement utal la kër goo dëkk, day jënd ay terrain sax foofu di ko dajale pour lan? Soo ko waxee mu ne la waa Cëriñ dajaloo. Te defe naa loolu gën gëm Yàlla mënul weesu loolu. Ki nga xam ne nag moo nekk ni sama wet, Tamsir Guèye la tudd, ñoo yarandoo fi, màggandoo fi, mu bokk si notable Cëriñ. Kii bas âge yaa ngi wax nit ku doy waar kooku, waaye kii bas âge ba léegi ñoo ànd. Kon donc Olof dafay wax ne ku ñeme dañ laa déy. Waaw, li nga ma wax dinaa si sawar a tontu, parce que yaakaar naa ne ku làq 50 ans dootoo xale-xale boobu. Te Yàlla dogal na suñu ay maam lañ fi fekkanteel, fekkante fekk suñuy baay, fekkante fekk suñuy mag, ba ñun tey jii ñu taxaw di organiser. Kon soo ma si laajee dinaa si sawar a tontu. Li ma si njëkk a tontu mooy d'abord li sabab bi yëpp social la, comme ni nga ko waxee, social. Ñun liñ fi fekkee te di si dox, su dañuy jël ak ànd ak suñu chef de penc ak suñuy imam ak suñuy ndombal tànk yi fi nekk yëpp bokk Ndakaaru, ñu àndandoo waxtaan. Départ nañ 2 millions, départ nañ 1 million 500, départ ba ren ba bi ñuy mujj def 2 millions 500 la ñu génne def ko si Tamxarit. Suñ ko defee si Tamxarit ba pare, jënd nañ si cinq nag, ñu may ñi yeneen ñaari nag, muy sept bi mujj. Dañu ne woon dañ koy yemale si 500 personnes, mais Olof dafay wax ne mën nga yéene waaye bul xam li la say fekk. Dañuy mujj dem ba si ay 700 ba 800, te xam nga loolu dafay metti, mais néanmoins bëgg nañ satisfaire ñëpp, moo xam ñi cosaanoo Cëriñ, moo xam ñu fi cosaanoowul, moo xam suñu ay dëkkandoo, parce que dëkk boo fa demee ba jënd fa kër, fa nga bokk. Te loolu yëpp si dañ ko gis si suñu ay mag, gis ko si suñu ay maam. Suñuy maam, man toog naa ñu ne Ndakaaru ku fi ñëw nar a torox, yàlla na këpp seen njaboot. Xam nga yaatu xol bu gënul weesu loolu, yaatu xol gënul weesu loolu. Bu ñu jógee si loolu, dinañu def par exemple ba daaw on avait 680 nar, mais dinañ ko defar ba nga xam ne nar bu nekk ñu ngi koy jaayee 2500, mais nar bu nekk dina peser 2 kilos 100 ba 2 kilos 200, parce que duñ dañ koy teg rek peser. Ay kilifa am nañ sax benn imam boo xam ne si la bokk, day bokk si ñi ngi peser. Kon nga xam ne lépp dafay transparent, ñu teg ko si yoon. Comme ni nga waxee, social mënul weesu 1 kilo nar, 1 kilo viande di jar 3500, ñun ñu jaayee la 2 kilos à 2500. Kon lépp mag ñi seen àdduna lépp social la woon. Kii loxoom jot na gannaaw, kii loxoom jotul gannaaw. Léegi nag xooluñu kii loxoom jot gannaaw, ñëpp benn prix lañ ko def. Ba ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo koy organiser sax dañuy jënd ticket pour am si nar yi.
Dak Medina, Dak.